Rotation boobu noonu Siteu war a indi mooy éliminer wu xeexu Balla Gaye, sëgg si gém dóoram boobee, faw mu redémarrer waat à zéro.
Xaaral.
Ça veut dire que faw muy casser le jeu.
Léegi nag Léegi nag la xiif bi bàyyi, yaa ngi door a wax waxu nit njaay bu ñu mën a daan.
Waay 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 waay.
Mais ma wax la dara. Balla Gaye ak Siteu, ñoom gëm nañu gàllaaj. Gis nga bu gàllaaj génnee, ñu tese woon ci mbedd, Siteu am 1 milliard mu wadd ko, Balla na ko hee, soo sëggee ma def la lu nangamtaan. Siteu day delluwaat ginnaaw, daw ba Lansar toog, neen ko may ndox mu naan. Su yebee Balla Gaye rek, signature a tax ak caméra ci biir bëre. Balla Gaye de bëree na fekk ku ko dàq bëre. Balla Gaye de feebar na ñëw làmb. Balla Gaye de wére dina ñëw làmb. Balla Gaye indi na poids bu at boo xam ne jëmm ji attanut ko, mu daan mbër mu mësta daanu ñaari jël benn tàkkusaan. Gis neen loolu ak Balla Gaye contre Yékini. Poids boobu yow boo ko yoroon doo ko jox. Poids bi baaxul, waaye ak poids bu normalu ci jëmmam ci la daanee ku mësta daanu. Arbitre na ko bëreel ngir ñëpp a ragal Yékini, mu ñuus ko daan ko. Foofu leer na. Balla Gaye ñëw na feebar, mu leer la ne wérul, ñu daan ko. Balla Gaye de bu wér, dara jotu ko, ñu daan ko. Juboo papaam, juboo entraînement, maanaam ay ginnaawam yëpp musul am. Saa yuñ ko daanee dafa feebar wala jubóowut ak gaayam yi. Mais Balla moo xam ne ñi ko entourage am yëpp ñu ngi am kàddu di yëkkati di daane. Jëlul lu mu warul jël ci yaramam, mu dox entraîné ba pare taxaw nga daan ko. Bu amee Eumeu Sène képp la ci làmb ji yëpp nag. Gis nga Balla Gaye bi jàppoon Tapha Tine humilier ko, du Balla bi ñu xam. Kooku 60% ci Balla la, te yaa ma ci gën a xam dara ndax yaa ma gën a xam sport physique. Li nga ciy wax mënuma ko wax parce que du compétition maag yow, jànguma ko, man dama koo miin rek di ko wax. Mais xam nga ne boobu du Balla bi nga bëgg yow.
Mais bul fàtte.
Mais Balla bii, même rek maa ngi ñëw, Balla bii ñëw nii nii nii, Balla bi pare nii. Suñ doon xeex, Balla Gaye mbër yi dàq ñuuse ci làmb ji kenn ñuusut ko, moo leen ñuus. Ñi dàq dóor tël tël benn ñaar gauche droite bu jub, Balla Gaye moo leen dóor. Ñi dàq yóbbu ardo moo leen yóbbu ardo. Ñi dàq bëree techniquement moo leen daan. Kon kii mooy suñ ne yalmin dëgg, Balla Gaye yalmin bi yàlla daw mooy Siteu. Léegi bu ñu taxawoon tey, ma génnee mystique, parce que mystique moom tout est possible. Mystique mën na la def nga dem réer, mystique mën na la def nga diis doo attan sa bopp, mystique mën na lu nekk. Léegi dama ko ciy génne parce que du sport, du sport. Léegi Balla Gaye Siteu ñoo taxaw, arbitre na bëreet. Ni Balla di xeexee musul baax, man d'accorduma ci moom, mais xeex bi day ànd ak yéeg wàcc ak yuuxoo gauche droite yu gaaw. Te Balla Gaye benn mbër musut koo toll fu ko neexut ku mooy Eumeu Sène. Mbër yëpp mooy contrôler, mooy attaquer, mooy décider combat bi kañ lay jeex ak nu muy demee.
Wax nga combat boo tax ma lay wax ne la.
Léegi Siteu amul technique boo xam ne mën na attan Balla Gaye mu buur jëm ci moom, parce que Balla buy buur ñëw ci yow du taxaw. Balla du jug taxaw ni ko Yàlla bindee attaqué la. Day toog ci tànkam yi di raam jëm ci yow, raam boo xam ne dafay gaaw. Rapidité boobu buñ ci defee Siteu day génn, parce que moom balaa mën a bëree taxaw ci làng gi, bu gisul lu mu xam daaw. Léegi nag su ko Balla attaqué benn, ma ñëw ci wax bi nga miin di wax muy psychologiquement Siteu dootul bokkati ci combat bi. Lu tax? Parce que Balla attaqué na ko, génn na stade bi, yuuxu neen. Arbitre bi mu ngi ko topp. Arbitre day jouer ci psychologie, danaan bëree leen, bul daw, soo génnatee dinañ dagg sa xaalis. Arbitre yooyu dañ koy wax ci biir géew bi. Te Balla Gaye musta attaqué mbër desal action, xamut loolu. Balla bu jugee da nga koy daan wala mu daan la. Balla Gaye musta jug fomm lu mooy contre Bombardier, te boobu dem na ba xam ne mënut ci Bombardier dara. Yaramam bi lim bëgg, yaram bi mënut ko koo jox. Benn yoon la Balla Gaye jubal mbër taxaw. Mais même Eumeu Sène bi mu koy daan, Balla attaqué fekk ko fam taxaw, Balla daan Eumeu daan ko. Li tax mu mën a daan Modou Lo ci seconde yu gaaw yi mooy da ko doon may mu xalaat, te lim xalaat Modou Lo du ko attan.
Siteu nag ñàkk na jom bii xeeti ñàkk jom malgré dooleem ju bari ji mu mel ni monument de la renaissance, malgré sëriñam yu bëri yi, malgré booy yu kecc kecc bëri wax yi ko topp, amut jomi taxaw Balla heurté ko mu taxaw. Zarko, yow xam nga Bakary na Sa Thiès sa dàq bëree Zarko, moo ko ëpp doole, moo ko gën a dëgër, ëpp ko ngembu làmb comme liñ koy waxee te muy dëgg. Mais bi mu attaqué Zarko, Zarko dafa taxaw, ñu jàpp ko daan ko mu ñibbi. Jom jooju nekkul ci Siteu, jom jooju nekkul ci moom. Te yéen ma ba baal ma, yéen ñi koy faral da ngeen ko ci dimbale, parce que yow bi ñu la laajee daw yi Siteu jël na la 2 heures de temps pour nga expliquer te li nga wax leerul, parce que dawkat neexut a faral.
Léegi damay ñëw fenn.
Te yow boo yoree woon Siteu yedd ko du bëree ni muy bëree.
Non, parce que yéen daw ngeen di xam nga moom laa lay wax, maanaam man en tant que sportif, pour man déplacement fait partie dans le sport quand on se déplace.
Déplacement ak daw du benn, Bakary, bu ñu jaay mag.
Non, xaaral rek, peut-être mën ngeen koo gisee foofu, mais déplacement fait partie dans le sport.
D'accord na.
Nekkul ne da nga jël coup par la force da nga naan damaa ñeme damay taxaw. Non, du sport, parce que sport dañ ko xayma ci ay temps.
Mais kii day daw ba ku du ko fa fekk, moom ku moo ko fa fekk.
Mais d'accord, mais loolu moom laa lay wax loolu.
Kooku dépassé naa kooku, waaye sama niveau dépassé Modou Xarañ Lo. Waaye yow sama niveau dépassé na Modou Xarañ Lo.
Mais bu yow lan nga gis ci Modou ba yeb ko?
Li ma gis ci moom muy maanaam bëre cuune bi Modou Lo di bëre, ay siggi sëgg di siggi, te yow leer na la damaa mën kuy bëre di sëgg di siggi.
Waaw, daa mun
Ñëpp xam ne waa làmb koo laaj danaa daa mën di sëgg di siggi.
waaw. Waaw.
Mais Modou daa sëgg di siggi ba nekk roi des arènes.
Mais sëgg di siggi yooyu noonu musul dajeeg Bou Siteu, musul dajeeg Bou Siteu.
Mais boo seetloo nii rek dajeeg Modou Lo ci ba jeg Modou Lo ci mbedd nii, moo li ngay wax di nga ko waxaat
Ñi ngay bëre ñëpp ay yambar lañ.
Waaw, maa bi naa
Te loolu rek laay rêvé, dajeeg Modou Lo si mbedd, maanaam cokkaas ko.
sa digganteeg Yàlla.
Ay yow instant loolu rek laa bëgg. Fan yëpp maa ngi doxantu Lac Rose, fan yëpp maa ngi taal sama moto di ñëw ba Lac Rose di jaabante di doxantu noonu pour bëgg rek gis Modou Lo di génn di doxantu.
Bu yow moom ki nga war a ragal nga ragal.
Ma dab ko laa la wax ne ko ak sa leel bu rëy. Ba ma jàkkaar ne ko Modou xool ma fii ak sa leel bu ngande.
Ok, Franc nag, Franc nag, Franc nag, Franc.
Non, Franc moom non. Mais BMC da ngay génn gàmm, waaye da ngay génn gàmm, waaye BMC yow non da ngay génn gàmm.
Franc Modou bu doon xeex ak yow du xeex ak yow, Franc la lay booleel.
Non, loolu moom du ma ko nangu.
Ah non, Modou du xeex ak yow, Franc mooy général Modou Lo.
Waaye déglu ma la, Go Fay bu parcelle, Go Fay te du xam nga ko, maire parcelle Go Fay.
Xam naa ko.
Go Fay naroon naa taal oto yàpp si Modou Lo, woo ma, ma nekk Tivaouane Peulh, ma ne ko maa ngi Tivaouane Peulh, mu ne maa ngi nii, maa ngi Modou Lo ñoo ànd.
Ok.
Modou Lo yëg si toog si ginnaaw, am keneen ku kii àndaloon Go Fay ànd ak Sidi Bara, Sidi Bara toog si kanam, Go Fay di dawal yàpp Modou Lo si ginnaaw. Histoire boobu laajte ko. Go Fay taal otom ñëw ba Cité Nomara taxaw.
Ah, nu mu mujjee?
Go Fay ñëw ba Cité Nomara taxaw laa la wax ne ma Cité Modou Lo ngi nii, Lac Rose lañ dem, yéen ñaar laa tegal 1 million. Go Fay ma ñëw ma ne ko ana Modou Lo, mu ne Modou Lo ngi nii si oto bi. Pour man sax Sidi Bara la, pour man Sidi Bara moo toog loolu kii, mais ma yéen du gis Modou Lo, maanaam jour dafa mel ni Sall la jógee bisab si def nii baraay ngeen. Ma ne ko Go Faye du ma yëg si ginnaaw, ci kanam laay toog. Te Sidi Bara daa dana moom du wàcc si kanam, te man loolu du ma ko nangu di nekk ak Modou Lo ci ginnaaw oto bi. Go Faye ngay dawal, Sidi Bara toog ci côté bi, Sidi Bara war a wàcc yéeg ci ginnaaw, ma yéeg ci kanam ñu dem.
Te kaa xool la ma xool la lenn.
Sidi Bara du wàcc, man leen kon non.
Barki Yàlla boo yéegoon ci ginnaaw Modou dina la téye, dina koŋ, da lay koŋ yoon bi yëpp, dina la téye kot la koŋ la yoon bi yëpp da la koy koŋ.
Waaye yow